Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu ak di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Ñu toog fii ci kanamu Cheikh Mahamadul Muntaqa ibn Seydil Basir ngir mu war a jottali ay kàddu yu bàyyikoo ci Cheikh Sidil Muxtaar alxalifatul am li taifatul muridee, di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te yokk ak wéram ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Kon ñu maase déglu Cheikh Mahamadul Muntaqa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jottali nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar jëme ko ci yéen, di ko jottali ndigalam, muy ndigal loo xam ne ci xam gim xam taxawaayam ci yërmandeem ju bari, ci yitteem ju mat sëkk, moo tax mu ne nañ ko jottali ndigalam ci jëme ko ci mbokk yi nga xam ne alxuraan rek mooy seen liggéey, di ñi nga xam ne ñoo taxawaayu daara yi fii ci biir Touba, ñu di ko jottali ndigalam jëmee ko ci ñoom, ñu teewlu bu baax, taxaw bu baax, def yitte ju mat sëkk, dolli ko ci li nga xam ne lañu nekkoon ci alxuraan rekk di seen itte, muy seenu liggéey. Mu wax ne dafa bëgg ñu jóg teewlu bu baax, jàng alxuraan ci daara yi yëpp nag, ñu jàng nañ ko daa defee rek, waaye waxtu wu ne rek ñuy gën di ko gën di sellal, di ci fas nag li nga xam ne mooy tax ndigalal tey ji jóg ci yërmandeem ju yaatu, ci yëgam gu sori, bëgg bu ñu jàngee ñu am ci yéene, fas ci, ñaan ci, ñaan sunu borom ci barkeb sëriñ bi muy borom liggéey bi, mu gën a doole sàmm njaboot gi bu baax, dolli wér gi, gën leen a yokkal seen itte, ñu gën a dellu ci seen borom, gën a fas yéene sax ci liggéey sëriñ bi. Loolu lépp nag ñu jàng Alxuraan fas ca jàmmi dëkk bi, jàmmi réew mi, jàmmi lislaam bépp. Loolu mooy li nga xam ne ci jamono yi ñu toll yëg na fi nga xam ne fi la njaboot gi toll, fi la réew mi toll, fi la lislaam bi toll. Moo tax mu santaane nañu delluwaat xol yi, delluwaat xel yi, delluwaat yitte ji ci alxuraan, teewlu jàng ko njàng mu sell, yéene ca suñ borom gën a sàmm njaboot gi, Gën a wàcce yërmandeem te may leen wér bu baax a baax, gën leen a sellal seen i yéene, gën leen a wéral seen i pastéef, gën a yokk seen i itte bañ mën a dellu ci seen borom bu baax a baax, dellu it ci borom liggéey bi nga xam ne loolu rek moo ko fi andi woon. Li ko fi andi woon mooy li fi andi woon yonent yi rek, xamal nit ñi seen borom, gindi leen ci moom, womal leen jëme ci moom. Loolu rek ko fi andi woon, ci la nekkoon. Muy liggéey bu rëy boo xam ne nag da ko fee bàyyeel, da ko fa bàyyeel, bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko lislaam bépp. Muy loo xam ne mën na noo ñoddil lépp lu nu bëgg biir ak bitti, mën na noo jañal lépp lu nu bañ biir ak bitti. Nu mu loolu tax sëriñ bi joxe ndigal ñépp teewlu, ànd ko ñi nga xam ne ñoom alxuraan rek mooy seen liggéey, mu joxaat leen ndigal bëgg ñu yokkaat seen taxawaay ci alxuraan, fas yéene cee ni sëriñ bi bëgg ci njaboot gi, muy jàmm, wér ak wér ak njub ak taxaw ci seen diine, taxaw ci seen taalibe, muy delloo seen lépp seen borom. Bu ñu ko defee rek doy na lépp, doy na ñoddi, doy na jañ. Loolu mooy ndigal li. Jox na ndigal ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk di kilifa yi nga xam ne ñoo yor taxawaay boobu, jox na leen ndigal ñu jottali ko bu baax ñi ñu ko àndal te xawu leen ca bañ defe ko na mu gën a mate, na mu gën a selle. Loolu rek la moo doon digal. Kon nag nañ ko dégg na ñun ñëpp. Dëgg la, ñoom ñoo am tawfeex yi féetewoo loolu, waaye nag nu ni sañ nañu waxtu wuñ jógee ñu jóg ànd ak ñoom, teewlu na ñoom, bokk ak ñoom, yëkkati suñuy xel, suñuy xol, tàllal suñuy loxo, ñaan suñu borom, lépp ci ndigalal Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne léppam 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 jëme na ko ci sëriñ bi, fas yéene ko liggéeyal. Loolu kon ñu gën cee sant Yàlla bu baax, gën cee sant sëriñ bu baax, du gën di gën di am xel mu dal ci taxawaayam boobu nga xam ne kilifa yi nu fi jiitu woon te mu nekk taxaw seen taxawaay, nekkal leen fi, loolu rek lañ fi taxawoon. Waaye fa tabarakallah, moom ci boppam taxawaayam boobu, taxawaay boobu dara dara yeesu ca. Taxaw na ko ci biir, taxaw na ko ci bitti. Te it booy ba nu ñaan suñu borom, ñun ñëpp itam ñaan googu nu boole ko ci suñu borom bàyyi ko fi. Yéeneem rëy na lool, yitteem rëy na lool, fabu na fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nañ ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ak sagoom ak xelam ak wéram, dem li mu yéene suñu borom àggaleel ko ko na mu ko bëggee. Sëriñ Tuubaa nangul ko ko. Waaw, loolu rek la. Loolu rek la. Kon nag sëñ Xaadi, ngeen gën a jottali loolu rek. Te ñun ñëpp déggandoo ko, te xam ne lépp tawfeex, suñu tawfeex rek lay dolli, suñu xéewal lay dolli, suñu jàmm lay dolli. Rawatina ci nag wér gi. Wax ni sit bala moo man dara, bala moo def dara dafa wér. Te mel na ne sëriñ bi, ñaan gi mel na ne wér gi yaram gi la ci jiital. Gannaaw wér gi yaram gi nag, mën a jaamu Yàlla rek, mën a liggéeyal sëriñ bi. Loolu rek la bëgg. Kon nag ñu dégge ko noonu, fase ko noonu, teewlu Fas yéene ko, ngeen fas yéene ko jëfe ni mu ko santaane, ni mu ko diglee, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, kon noonu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe rek, ñu maase jàppe ko ni Cheikh Sidil Muxtaar joxe na ndigal bëgg altine ji gannaaw suba ñu maase ci mbooleem daara yi ak jàkka yi ak fu fi mbooloo nekk te man ko ci dëkk bi, ñu jàng alquran, tuubal suñu borom, jéggalu ko. Ni mu ko waxee nag, loolu ku ne xam na ne jullit waxtu nekk ci la nekk, waaye waxtu wi nag li tax li gën a tax ndigal li jóg nag mooy ku ne yëg na jamono yi ñu toll li am ci ay xat-xat ci wàllu wér-gi-yaram ci njaboot yi. Sëriñ bi ak yërmandeem juree ji, ni ko Cheikh Mahamadul Muntaxa waxe, mu bëgg ñu maase tuubal suñu borom, jéggalu ko, jaare ko ci téereem bii di alquran nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci la jeexalal léppam. Jàng alquran, ñaan suñu borom mu delloo si sago, delloo si wéru yaram ci mbooleem njaboot yi, delloo si ko ci dëkk bi ak ci jullit yi fu ñu fi mën di nekk ci biir réew mi. Noonu mu wax it ñu taxaw ko bu baax a baax te xam ne suñu ko defee rek incha allahu taala lépp luñ bëgg danañ ko am. Waaye it mu bokk ca la ñuy fasaale, fasal Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba te mat ko sëkk, mu xam yërmande ji ak itte ji ba tax waxtu wu nekk mu yittewoo mbirum donga yi ba lépp lu ñuy dund mu xam ko. Loo kon moom it ñu ñaanal ko mu yàgg fi bu baax a baax a baax te wér, ndax ku am kilifa gu mat kilifa mu nekk ci sa kanam war koo ñaanal bu baax. Sëñ bi tamit wax nañ ko ci fasaale loolu bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp ci gannaaw Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo jot li ndigalal sëriñ bi, sëriñ Basirum sëñ Fadila, sëñ Basirum sëñ Abi mi nga xam ne ñooy ay njiit ci rabita bi, ñoom it ñi ngi soññ ci loolu te di ci soññ mbooloo mi, bëgg fu fi nit nekk na ca soññ daara yi nga xam ne ñoom la dendal. Loolu sax daa tax ñu wax ni mbooleem daara yi kon nañu buñ déggee ndigal li, bër gi ñu waroon def nañ ko bàyyi ba gan altine ji ca ngoon, gannaaw bu ñu defee ndigalal sëriñ ba noppi, ñu téye gone yi ba jàng alxuraan ji ba defee ni sëriñ bi santaane ba mu àgg ci ngoon gi ñu door a bër gi. Kon incha allah altine dañ koy xëyee ba julli tisbaar, fépp fi mbooloo nekk buñ mënee génn ci jàkka mën a dem ci daara nañ fa dajee def ko. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal kilifa yëpp, waaye ñu ngi koy yëgal it daara yëpp, di ko yëgal jullit yëpp. Waaw. Sëriñ bi mu wax ne noonu yi mu ko daan waxee, nga xam ne saa boo xamee ne bis mel nii am na, njaboot gi jóg dem ci penc yi, dem ci jàkka yi di jàng, ñi nga xam ne yàlla man loo na leen ko it nañu waajal ay ñam, waajal ay xéwal yóbbu fa yoo xam ne ñooy jàng, suñ jàngee ba noppi mën caa xéwlu. Loolu yi Cheikh Mamadou Mountakha wax na ne mi ngi ciy soññee, te loolu it moog liggéey bi moo ànd, kon mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax, ñëpp ñu maase taxaw ci te bàyyi ko xel. Kon barab bu nekk kilifa ga fa nekk te daan ko soññee. Waaw kay, bismillah.
Waaw, li ma ci dolli rek moo di gannaaw jot li ndigalal sëriñ bi, sëriñ Mamor moom lañ dénk, moom la sëriñ bi dénk lii. Yàlla def na nag dafa dem penku, dafa dem penku. Loolu moo tax itam ma gën a am sañ-sañu taxawal ko fi. Waaw, taxawal ko fi. Ndax loolu moom lañ ko dénk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, mel na ne ma taxawal ko fi, dana mel ne fekke na ko. Dana mel ne moom ci boppam.
Waaw.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon loolu kàddu yu am solo la noonu mu ko waxee. Sëriñ Mamorum sëñ Fadilu nga xam ne moom la sëriñ bi dénk laaj ci wàllu daara ci dëkk bi, waaye nekku fii mu wuutu ko fi, ku ne xam ne fu mu wuutu dana ko mat sëkk. Kon loolu it nekk lu am solo, ñu maase bàyyi ko xel noonu incha allahu taala. Altine ji buñ ci àggee, fépp fu daara nekk, fépp fu mbooloo nekk, ñu xëyee ko jàng ba tisbaar, ñu buñ jiitalee tuubal suñu borom ak jéggalu ko, ñaan suñu borom mu wàccee jàmm, wàcc dolli ak wér-gi-yaram ba nit ñi mën a jaamu seen borom gën koo tal, dolli it ay xéewal, waaye yokk fanu Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem njaboot Serigne Touba gi ba liggéey bu rëy bii nekk ci kanamam te ñoom ñëpp ñu takku ànd ceeg moom, ñooy ñu nit ñu nekk seen gannaaw ñu mën koo taxawee ba ànd laq ci ngërëmal sëriñ bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.